Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp di leen balaq, di leen jéggulu ci tardement bi nga xam ne am na ci jotaay bi ñu tàmbale woon ba gën koo def ci 11 heures, am ngant kilifa ñëw ci noonu waxtu wi, loolu tënk nu li des liñ des ci waxtu nga xam ne dara lu fi xaj. Ñu ngi leen di jéggulu ci loolu, di ñaan borom bi xañ na ci ngoon gi rek fu ñu fi amee jot ci guddi gi incha allah, wala ngoon gi rek jéem a dugg rek indiwaat leen ci waxtaan yi nga xam ni noo ngi ko yéene woon a àggale, soit nu jëm ci wàllu waajal weeru koor nu ko ab jullit wala waajale, wala bokk tomb yi ñu tàmbale woon ci ndénkaan Sëñ Ahmadu Mbàkke yi nu wéy, ndax lu jëman ci wàllu dépensé ci moment yu mën a doon ak niñ koy defee ci lislaam ak doylu ci boppam, lu ci nekk ay tomb la yoo xam ne def na ko ak lan respecté atte boo xam ni day atte bu ñu tëral ci am réew, du ko situation bi war a jàppe, citoyen bi nu mu ko war a jàppe. Ay tomb yu am solo la daal yoo xam ni dañ cee jukki woon keroog ñaar rek waxtaane woon ko, indi woon lu jëm ci wàllu tolérance ak jéggale. Loolu tomb la woon ci biir xitaab bu am solo boobu mu def. Incha allahu dinañ ci ñëwaat, ndax gis nga loolu mu defoon ci congrès boobu, kilifa yi nga xam ne ñi ngi leen di diglu ñoom ñëpp, at mu ne benn yoon rek bu ko kono doon def mu baax, at mu ne benn yoon rek kenn ku ci nekk am ndénkaan boo xam ne danga ko bindulu ci langue yi ne ci réew mi, jàllale ko ñu tasaare ko. Fokk am ñennet ñu ciy sukkandiku léegi di ci jube, te day dimbali taalibe yi nga xam ñi ngi jéem a góorgóorlu di teg seenu taalibe ci wàllu ay ci wàllu ndigali sëriñ bi. Bu sëriñ bi da joxe ay ndigal yoo xam ni day njàngaleem sariya mu leer ni ko Sëriñ Tuubaa doon defee, nga xam ni boo xoolee waxtaan yi ñuy def tudde ko al irshadatul ilahiyatu wal wasaaya rabbaniyatu, man ko tàmbalee man nga ni mat na weer, te mën nañ ci dem ba weer wi dellusiwaat te du jeex. Yooyu yëpp sëñ bi ay nit la ko doon wax, yenn yi da ko bind tasaare ko jox ko kenn ku ci nekk mu war caa mën a jariñu. Waaye am na yoo xam ne day bind aw tur, nga xam ne wasiye bii mi ngi ko bindoon ku ñuy wax Maam Thierno Ibrahima, wala bii mi ngi ko bindoon ku ñuy wax sëñ Ahmad Mbegere, wala mi ngi ko bindoon sëñ Abdourahman Lo, wala nangam. Ak benn wasiya boo xam ne bii ab tontu la, laaj la. Waaye yooyu yëpp amatuñ ko noonu. Waaw, la sëñ Bay Jaxate laa wax naan am kilifaay li am solo, boo ko amee am ko solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéerul yomb ba max. Wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ñenn ci ñun yomb nañoo ba max lool lool lool. Ndax lan? Léegi nag nan fexe ba jël suñu bopp wéer ko ci Cheikh Amadou Bamba. Foofu la coow li ne. Bu ñu jëlee suñu bopp rek wéer ko ci Cheikh Amadou Bamba, wéeru nañu bu boobaa nag duñ yomb ba max. Waaw, ndax doonu jot ba nuy ba max. Ndax Cheikh Amadou Bamba fa mu teg tànkam, fa ko Rasulullaay tegan la ko teg, nekk fa bàyyi fa boppam. Waaw, ba batale nu foofa, wax na ko, jëfe ko, ñu gis mu am ci najaax, réussir ko. Kon bu jamono accès foo xam ni daanaka la alim ba la woykat ba waxan rek ci kër goo xam ne daal borom kër gi daal ab tëggkat la, te day fecc daal, boo demee ñëppi fecc, wër laa jaaxal, wër laa bett, wër laa jaaxal, wër laa bett. Li ma bëgg a wax foofu ci njàngaleem sëriñ bi bu baax a baax, xam ne mujjug jamono bu ñëwee bunt yi jóge ci luy renverse dëgg di indi neen, mel ni mooy dëgg, baril ko, boole ko ak ay avantage am moom neen. Bu boobaa nag kon ahlu dëgg ñoom bu ñu xefee rek dañuy daal di yonjox dellu ginnaaw. Dañuy ànd ak seen intérêt, dañuy ànd ak seen i njariñ, ànd ak te dañuy ñeme Yàlla te la ñuy wax duñ ci seet ndax intérêt bi xam nañu wax leen moo leen ko may. Bu ñu noppee ñàkk ko, wut daraja, wut mbooloo moo leen ko may, bu ñu noppee ñàkk ko, ñàkk ko. Waaye kon Xool sëñ Ahmadou Mbacke moom nga xam ni nekk na fi ba jóge fi te mënoo ni kaset bi moo ko wax. Waajuram sëñ Cheikh Mbacke noonu la defal. Waaye kenn ku ci nekk bàyyi na fi loo xam ni tey jii nit ñi génération yëpp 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 mën nañ cee defal, ndax position bi sëñ Cheikh amoon ci bi Senghor kàccoor boobu bindee règlement yi nga xam ni mooy al xaanuun al usra, xaanuunul usra, muy code de la famille. Am ñum ko woon ba am ñu wax ni léegi rafetlu nañ ko. Sëñ Cheikh taxaw di rafetlu ko, yëmu ca, waaye daal di bind wax fi mu ko teg, indi ay alxuraan yi xëy ñoo dajji xaanun yi xëy Senghor def na ko yépp, daal di koy won kilifa yi, kilifa gu ci nekk daal koy seede wax li nga xam ni sëñ Cheikh bind na ko, won ko kat liir naa ko ba mu jeex, waaye li Cheikh wax laa wax. Gis nga, ndax sëñ Cheikh loole mu ko tënk ba ñëw ci addis bay wax ni taraktu lakum amrayni lan tadilu baadi ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnata rasulihi. Kon sunna dañu ko lëkkale ak alquranul karim, mu doon ñàkk baaraas bi nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak mu réer mu sànku jaar ci yoonu laïcité, tarixatul ilmaniya boobu nga xam ni dañoo génne yàlla ci wàllu gouverner, génne yàlla ci wàllu atte, génne yàlla ci wàllu lépp loo xam ni jëfe ndigal yi sunu borom bi subhanahu wa taala. Kon position boobu suñ Seex amoon am na solo laa ni loolu bu nu amoon lu mel noonu mbokk yi nun kon kenn sax du nu ñimee xool. Waaye gis nga léegi ni ñu nu yabe, xeer yaa ngi jóge fu ne, yii jóge ci ñi yaroo ci noonu, yii xeer jóge ci ñi bokkan ci nun jàngi ñëwaat. Ala kulli xaal, bokk na ci li sëñ Cheikh bindoon bàyyi fi bi muy défendre code de la famille bi nga xam ni moom la islam war a am. Mi ngi ñuy fàttali benn hadis bu yonent bi waxoon ni aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidina min baadi, ak man raxiba an sunnati falaysa minni. Kon wa sunnati ibaratun an ma warada an nabi sallallahu alayhi wa sallam min fi'lin wa qawlin wa taqririn. Ayca waaw, lii am na. Ñu dem ba tubaab bi jóge fi waaye teg fi seenu dongo ku ñu yar, ndax ñi fi yonent bi bàyyi ñoom it yar leen, dañuy war a topp ci tubaab booba. Sëñ Seex ni déedéet déedéet, position yooyu nag la nu manqué, taxawaay yooyu la nu manqué. Wax ba wax jotee nga teg ko ci alxuraan ak sunna, loolu day yóbbaale njàngaleem gaa yu baax yépp, rawatina nag Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni dundam gépp ñaar yooyu nee na ci la doon baagante, muy diggante yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Gis nga bu ñu demee ba ab sëriñ akub taalibe seqatuñ lu dul jëflante ci wàllu jox ko àddiya kese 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 kese, bu boobaa war nañoo xalaat diggante bi. Xam nga dafa am ñoo xam ni dañoo wax ni Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu mu mag ma daa wax ni addiya ger la. At mi ñu ko fi waxee ci gàmmu, nu dem ca rajo ba def ci benn débat, leeral ca bu baax a baax. Lan leen waxa nit mooy wax jooju rot na ci ñenn ñi diingat wàllu addiya, waaye jàpp naa ni bu fekkee Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax, am na addiya juy tax mu wax. Addiya jay tax mu wax mooy waa ji nekk ci li ko neex, yor ay société am, fàggoo alalam nam ko fàggoo dara daganu ci, mu ñëw ci sëriñ nit yàlla jaayanteeg moom jox ko boppam, di ko indil ay milliards ay millions ay milliards ay millions, ndax lan? Bëgg am ngërëmul sëriñ boobu, làqatu ci moom ba amaale ngërëmul yàlla. Loolee mën nañ ko tudde ger ci sëriñ bu matul sëriñ boo xam ne dafa jëflante ak taalibe bi nga xam ne dafa am alal, alal ja ma ngay jox sëriñ bi ngir bëgg jënd àjjanaam ci alal jooju, te alal ji daganoon. Jëmmi boppam ja la ko ca war ci digganteem ak sariya du ko def, xamu ko, te xam na lu gën a jafe sariya, te alalam lam ko fàggoo dafa xaraam. Te alayhi salaam noonu na yaram woo xam ne la ko dundal daal Da tax mu tol noonu dafa xaraam. Nee na bu boobaa sawara moo gën a yey ca yaram woowa, ca yaram woowa. Gis nga loolu. Kon bu nit waxee dara, bul rek jël wax ja sànni, wax ni kii dafa ma kontar ci wax lii kat dadul ab murit moo tax mu ni sëriñam nee na. Waaye xalaa kulli xaalin yu bari daal nga xam ne léeg-léeg nit ki sa wujj da la koy wax. Bu mu ne wujj maa ngi ci jublu ko bokkalul ngir wala ko bokkalul tarixa, lum la wax léeg-léeg danga cay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon bu baat yooyu jibee ba nekk ci ay téere, war ngaa càmbar ndax effectivement est-ce que am na façon addiya boo xam ni mënul nekk xeetu ger, mel ni kiñ koy jox ak ki koy jox masalan léegi dañ ko déggoo. Ala kulli haalin yooyu yu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon nu soxla woo wax dëgg Yàlla fi jamono toll nii, gëlëmte am na lool lool, topp bànneex am na naam, waaye jamono moo àgg foo xam ni soxla na ay làmp yu nu leeral trop. Sëñ Cheikh Mbacke di bi mu bindee téere boobu d'accordul ci code de la famille bii nga xëy dafa xaraama bokk, wax li tax d'accordul fi mu ko sukkandiku, da ko jox sëñ Murtala Mbacke mu Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Murtala bokk na ca lam bind, daa wax ni: alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi, amma baadu, fa inni lama abda li Ibnu axi alxaaji Cheikh Ahmadou Mbacké ra'yahu fi mashruci xaanuni al usrati allati qaddamathu alxukumatu sénégaliyatu alilmaniyatu dusturan ila sha allahu akbar. Bi mu sante Yàlla, nee na man day bi ñu ma wonee li nga xam ni sama doomi mag Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko bind, muy gis-gisam ci code de la famille bii nga xam ni gouvernement Sénégal moo ko bind, imposé ko population Sénégal bi nga xam ne ay jullit lañu, te code de la famille bi nekk bu laïc, ñu bëgg ko def ab constitution. Nee na ma de waafaxtuhu muwaafaqan fi ra'yihi saibi, lépp loo xam ni tënk na ko, bind na ko ci gis-gisam bu jub bii, allati tabaxa fiihi alkitaaba wa sunnata wal ijmaa, nga xam ni mi ngi ko sukkandiku ci alquran ak sunna ak ijmaa, mooy dajak boroom xam-xam yi. Daal ci teg aay bu doy waar muy inal xukmu ila lillahi afa xukmul jaahiliyati yabxuuna wa man axsana min Allahi xukman wasalaamu ala man ittabal huda. Daal ci bind alfaqir ilallahi Muhammad Murtala Mbàkke. Gis nga moom loolu la teg ci la Serigne Cheikh wax. Waaw, nee na lu am solo lii daal bi mu ko defee, te xam ngeen ni xanaa du àtte dëgg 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 yi àtte Yàlla rek moo ko war a def. Xanaa du àtte Yàlla, Yàlla moo ko moom. Xanaa du àtte Yàlla mooy àttekat bu mag bi. Wala da ngeen di wocc àtte Yàlla boobu, bañ a àtte woo àtte sunu borom bu jub bi, dem di jëli àtte ñu réer ñi jaa iloon. Kan moo gën a rafet Yàlla aw àtte win waay? Daan ni jàmm nag Yàlla na nekk ci nga xëy moo topp ak njub. Daan ni daal benn faqiir koo xam ni ku yittewoo boroomam la jëm ci boroomam, Mouhamad Mourtala Mbàkke la tudd. Foofu rek la yam. Mu jóg fa jox sëñ Abdou Khadir Mbàkke, moom it mu daal di sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal ni amma baadu lama raaytu Cheikh Ahmadou Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamad Moustapha Mbàkke Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Gis nga, waaw, li sëñ Mourtala ubbee rek, ñoom ñëpp dañ koo doomoo ndeysaan, cey ak a neex a doomoo. Daal di cay tegg moom it sant Yàlla bu baax ci liggéeyal diine ak laay biire jullit yi nga xam ni gis na ko sëñ Seex bind ko muy lu wér, loo xam ni lu sax la ci diine. Daal di wax ak d'accordam gum ci d'accord, daal di ñaanal saa borom fay ko ci loolu sëñ Seex def. Mbokk yi, day baax lool lool am lu ni xës ci lislaam, genn kilifa dugal ci kàddoom, yenn kilifa yépp avoué ànd ci ak moom, xeet wi yépp dañuy siggi daal, siggiwaat daal di am doole. Loolu la Kilifa yi def bi sëriñ Seex yëkkatee kàddu googu. Xam ngeen ni booba loola yombul, lim defan yombul, ndax booba Senghor moo fi nekk, Senghor moom mooy tubaab bi, moom mooy tubaab bi. Waaye booba jiital la mu war a jiital la sëriñ Seex def. Bi mu ko joxee sëñ Mahmoudan Koso, nga xam ni moo nekkoon jàngalekat bu mag boobu, nga xam ni sëriñ maam Thierno Birahim moom la mujjoon bàyyi Koso. Sëñ Mahmoudan lu mu wax, daa wax ni raaytu la si katabahu Ibnu axina Cheikh Ahmadou Mbakke, Cheikh Mahamadou Moustapha Mbakke, wa xabilna wa radina wa huwa kalaamun sahihun wasalaam. Gis nga, astaxfirullah, kooku sëñ Seex Awa Balla Mbakke, waaw kay, moom moo wax loolu. Daa jigee ak bu sëñ dan bi daal di wax Alxaaji Sidi Muxtaar Mbakke Ibnu Cheikh Ibrahima. Gis nga, dañu ma de gis naa li nga xam ni sun doomu mag ji bind na ko, muy Ahmadou Mbakke mu Cheikh Modou Moustapha Mbakke, waaye nangu nan ko, gërëm nan ko, ndax mooy wax ji wér, wasalaam, jeex na. Moom loolu la wax. Sëñ Mahmoud dane gis nga moom it lu mel noonu la wax bi mu jullee ci yonente bet, daal di wax li sëñ Cheikh bind: wajadnaahu xaqan saxiixan li muslimin indana wa inda kulli man indahu nangam. Mu joxaat ko sëñ Abdoulaat Mbàkke moom it bàyyi la daal di bind ni alhamdulillahi raddina billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan, ubaydu rabbihi wa Ibnu cheikhihi Abdul Ahad Mbàkke. Jeex na. Moom de loolu la wax. Moom dañu day gërëm nañ Yàlla nekk sunu boroom, l'islam nekk sunu diine, Seydina Muhammad nekk sunu yonent ak sunu ndaw. Daal ni njaamus boroomam di doom ci sëriñam Abdul Ahad Mbàkke moo wax lii. Jeex na. Ñu bare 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 ñu ngi ci ba ci Alaaji Abdul Aziz Dabaax ak sëriñ ba Sekk ak ñeneen ñoo xam ni sax ay kilifay diine lañu. Sëriñ Seex jox na leen bi mu jëlee position yooyu bind. Xanaa rek li ma ciy mujjee rek mooy sëriñ Saalihu Mbàkke moom daa di jël keetu, daal di rek bind mbind mu gàtt. Lu mu wax: alhamdulillahi wasalaamaana ala safwati xalqillahi wa alihi wa sahbihi wa man talahu. Lu mu wax: amana billahi wasat bi anna muslimun. Jeex na. Moom loolu la wax de, amana billahi wasat bi anna muslimun. Nu daal gëm nañ Yàlla, ginnaaw bu nu gëmee Yàlla bu noppi tamit seede leen ni nun ay jullit lañu. Allahu akbar. Daal di def Saalih Ibnu Cheikhul Xadim. Waaw, Saalihu Ibnu Cheikhul Xadim tey. Waaye gis nga mbokk yi, li nga gis léegi nga xam ni moo am léegi, ñuy dox ci intérêt, ci ay calcul, di dàkk taalibe yi nga xam ni loolu ñu naa Yàlla da leen a mane gan. Mbokk yi, ñi Yàlla mane gan ñu ngi tàmbalee ci ñi nekk ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi wala faneen fu ñu mën a nekk. Lañ fa nekk mooy jàng ak jàngale, yar nit ñi, di leen defar. Mbokk yi, ñooñu la Yàlla gën a mën a gan. Wa xaqul kitaab, bari na ko Yàlla joxe milliard, natt la boo xam ne ëllëg dinañ ko yóbbee duma yoo xam ne milliards yi moo tax. Donte milliard baax na, waaye ci kum gën mooy ci ku gëm Yàlla, nga xam ne milliards yi du ne ci xol bi, waaye ci loxo beeg poos bi lay nekk. Yen faqu kayfama yaliix, muy dépense ci milliards yi fa mu ko war a def xalakul xaalin. Waaye nag su fekkee ni ñiñ doon yaakaar ni ñooy toog di xaar taalibe ñi leen di defar, ñooy daw léegi di tafu ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox milliards yooyu, ñu nekk ñu leen di défendre, ñu nekk ñu leen di siwooru, ñu nekk ñu leen di waayoo. Booy waayoo koy waayool ñëpp rek, waayool sëriñ daara ba, waayool chauffeur ba, waayool borom métier ba, waayool député ba, ku ci ku baax nag. Waaye moytoo waayoo ay fokat. Bokk na ci sunu waxtaanu tey woon ci fajar, Sëñ Tuubaa mi ngi nuy moytuloo fokkat yi. Fokkat yi, nee na ku Yàlla jox, ku Yàlla baaxal saalixiina yi, nee na na nga wàcc sa bopp ci kanamam. Ay ab kàccoor nag, nee na Bul ko bañ, waaye del maslaa ak moom rek, na ngay séq ak moom njekk. Kon da ngay ragal Yàlla, ragal ki ragal Yàlla, waaye ragal ki ragalul Yàlla, ndax ki ragalul Yàlla kat bu ca boolee doon borom doole, bu xamee ni ragaloo ko kat, wala bu jàppee ni yow mii da nga koo yeb, wala da nga koo xeeb, wala da nga koo bañ, bari nay pexe, mën naa toog fa mu toog génne xaalis financement ngir ñu mën laa sonal. Kon mbokk yi, bu jamono ak see fii li ñuy gis lépp te daaw na ko gis mu am léegi ci biir yoon wi, comme lu neex waay wax, te sëriñ bi mi ngi fi, xalifa bi, ñëpp gëm ni moom nekk gi mu nekk Sëriñ Tuubaa mat na ko, waaye walakin ak yoo xam ni daawoo ko dégg muy am léegi, fan nekkoon jóg nañ fa de, jóg nañ fa de. Sëriñ Tuubaa nag ba muy ñëw di yeesalaat yoon wi, yeesalaat lislaam ji, fekkul mu sosaat leneen lu bees, waaye daa yeesalaat li fi nekkoon. Loola da ngaa jàpp ni munta dem ba ñëwaat, jamono mën naa indiwaat jamono ju mel ni bi Sëriñ Tuubaa ñëw di woote, ni jamono yi soxlaawoon Cheikh Amadou Bamba, jamono yooya jamono mën naa dem ba soxlawaat Cheikh Amadou Bamba. Waaw, te bu boobaa sax yàq yi mën naa gën a garaaw jamono Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ni yàq léegi la gën a yomb, yàqu gi léegi la gën a gaaw, yàqu gi léegi la gën a fés. Bu booba kersa jamono yooyu la ëpp, am looy bañ, am looy rus, gore, jomb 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 yu bare bare bare, booba yi max yépp booba la ëpp. Safaan yi nag moom moo bari léegi, safaan yi moo bari léegi. Waaw, ndax bu njëkk kat am na fooy bokk, am loo xam ni boo ko naree def nga dem rey sa bopp, donte da ngaa xaru sax, da ngaa xaru dugg néegub góor rek, buñ ko daa def gis nga lañ cay daj. Waaye dañuy gis ko waxee moom nee na bu naree daw sax dee jamutu ñëg yoo xam ne donte ay aada la. Waaye booba fi jom toll woon rek, yaa ngi dégg ñu ni jigéen ña faatu woon salaatay ndeer, jom moo tax ñu dugg ci benn néeg ñoom ñépp bañ a génn, ñu taal néeg ba, donte dañoo xaru nag. Waaye yëg-yëg yooyu nga xam ne léegi ñun dañ koo ñàkk. Am yeneen yëg-yëg mooy ñun daal nan am alal rek. Day gis léegi ku ni maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla boole ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Aw waaye ndaw, ah, nga xam ni moom ngërëmul Yàlla ak lépp loo xam ni moom lañ koy dàkkantele, ndax muridullah lañ la wax, yow muridullah nga war dem ba am gratu saadix, yow nga jawal nag ci loo xam ni loola day dox sa diggante ak saadix googe, te mën na laa xañ ngërëmul Yàlla, ndax sa bakkan dong dong moo tax ngay ñaan ba bëgg am ci milliard Serigne Touba yi. Ndax àdduna mii nga bëgg a jekku ba lu waa àdduna am nga am lu na mel, sa giiru dund nag nga jekku àdduna lool. Maa la ko wax, donte da nga ni soo ko amee liggéey ci Serigne Touba defal ko nangam nag, ah, sa bopp nag, sa bopp nag am gi nga koy am mu neex ci sa bakkan, loola yaa ngi ko tàmbalee xemem xaat te ñëwagul. Nan xool li ñuy wax bu baax a baax a baax a baax. Gis ngay milliard million waajal ko, tudd ko, di ko ñaan, dem fa barab ba, dem Màkka, dem fa ne di ko ñaan, te Yàlla bindeewu la nga nekk ay milliardaire, fala shay, du jariñ dara, du dara, du dara. Suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa bindi nit ñi, benn xaaj bi mu def leen ñu bari le alal ba am lu leen ëpp, xaaj bu néew la nag boobu. Beneen xaaj bi digg doomu, ñu am alal joo xam ni ñoom day duñu dem ci kenn, ndax liñ am mën naa régler seeni mbir. Xaaj bi gën a bari nag ñoom kat amuñu lu leen doy, te boobu moo gën a bari. Mun ay catégorie yu jëm suuf nag am ci ñoo xam ne yemuñ ci, waaye fokk ñoom ñu jóg dem tàllali loxo soog a mën a defar seen dund ci wàllu société bi. Waaw, bul Yàlla boolewul ci ñi xëy am nañ lu leen ëpp bañ soxla nit ñi ñëw ci ñoom, ñu ànd ak ñoom génne milliards yi di liggéey, nga bëgg a bokk ca milliardaires yooya, di nga wut wuti nu ñaaw. Man naa am nga am ko nag, am alal ju xaraam, man naa am doo ko am, wutin wi ñaaw na, sa yéene génn na la ci diine, Ba nga def nga lu araam ngir am te amoo. Te yooyu mbokk yi mi ngi fi. Xoolee ci wàllu jibar gi gëstu di nga daal di gis nag ni kon ndekete bu alal demee ba tax nit ki def sacrifice jabaram, caaxaanuma de, sacrifice yaayam am na fi de, am na fi de. Waaw mbokk yi, jamono àgg foofu. Kon fi alal àgg nit ñi, loolu ñu naa bu Yàlla doon yónni ab yonent, waaye waxin la rek, jamono yii bu amul xaalis kenn du ko wuyu, waaye cey bu amee xaalis, mbooloo mi fàq topp ko. Mooy léegi ko am xaalis gis nga ni nit ñi topp di la diglu di la tagg rek xalaa kulli haal. Kon bu njëkk dañoo amoon ay Yàlla yoo xam ni sëñ Babacar, bu njëkk dañoo amoon ay Yàlla yoo xam ni dañ koy jël di ko tabax yett ko, mais léegi xel weesu na foofu. Léegi am na yeneen Yàlla yu dox suñu diggante ak Yàlla yu ñu jël dëgmal ko rek bàyyi ko suñu bopp, muy dañuy jaamu suñu bànneex, dañuy jaamu alal léegi yu baree bari yoo xam ne léegi ñoo taxaw taxawaay yooyu de, lu dox sa diggante ak sa boroom, loola day taxaw taxawaayu waa ja nga xëy la doxoon digganteem ak boroomam, mooy Yàlla ji mu yett teg ko ca Kaaba ga. Waaw, noonu nag suñ yenn xar ba fufu yeeg suñ yenn bugg-bugg yu baree baree bari day dugg ci biir Yàlla yooyu. Waaw, est-ce que système du dem sax ak mode dem ba nekk Yàlla joo xam ne dañ koy jaamu? Am na ñuy jaamu seenu yaram de. Waaw, weer wu ne at mu ne bu ñu évaluer li ñuy jënd ci ay diw goo xam ni day tax yaram wi teint bi ñu bëgg ñu am ko, li ñu jënd ci kawar gu seer, nee nañ xawma cheveux naturel la, def ko ci. Li ñu jënd ci pour caricaturer seenu yaram, ñi ay we, ay xef, ay angine, ay nangam, bu ñu bis bu ñu ko xoolee ñu wax ni xaalis bii lañ doon def ci seenu yaram, mbokk yi dina bari trop. Dama dem ca morgue ba, am luy néew bu ñuy génn, borom bu jigéen ñi, ma dégg ñu naa jigéen ji sang, boo demee ci biir de nee leen buñ fàtte mees yi, waaw nañ dagg mees yi. Man leen a xeesal ba nag gisuma ndaw sa sax de, waaye dama leen wax ni leen waaw bu dee ko xeesal nag nuñ koy dindee, ñu naa bu leen ko faale, waaye oustaz yii ñii dañoo defe ne ñoo moom àjjana, ñii yow ku dee ngay tudd ay xeesalam. Xoolal loolu mbokk yi, loolu fu nu ko teg, fu nu ko teg, fu nu ko teg. Bu nu daggee mees duñ mën a xoos der bi de, yaakaaruma ko bokk. Te kenn ku ci nekk gis nga même bu ñu dindee mees yeet buy dekki mees yooyu lay dekkiwaale. Waaw, moom lay dekkiwaale de. Waaw, hadis la kenn ku ci nekk wala boog lu siiw la, mooy ñi ngi koy dekkal ci la mu nekkoon ba faatu ca. Kon looy bañ dee fekk la ci, gaawal jóge ca, bi sa xel demee ci lii bëggoo dee fekk la ci, ndax dee yati baxtatan mi ngi ñëw, waaye moom mooy njuuma li nga xëy moo gën a mën a juumalaate, moo gën a mën a jommalaate. Mbokk yi daal kon li ñuy tëje rek, comme tey dañoo waxtu dafa xaw a xat, mooy lu bari lu ñuy wax ni Sëñ Tuubaa moo ko wax, Sëñ Tuubaa nee na lii nee na laa, suñ waxi bopp la rek. Boo ko nattee ci sam xel rek di nga ko accepté, xam ni Sëñ Tuubaa ko wax, wala sam xel bañ ko xam ni Sëñ Tuubaa waxu ko. Waaye ñun dañuy xool li ñu gën a arrangé ak li gën a dëppoo ak fi nu toll ak ni nu dégg rek. Waaw, sama tey ju ne gàcceel na sama démb ak sama yoonu murit amul tànk ginnaaw ak yu mel noonu. Te nun doxatunu, bu nee ba doxatunu nag bu boobaa day mel ni léegi dañoo dëpp, dañoo dëpp di. Waaw, te nga ni kon léegi mbirum Sëñ Tuubaa léegi am tànk ginnaaw. Kon mbirum Sëñ Tuubaa wax naa ni dara du ci mejji, lam tracé woon mi ngi fi, mi ngi mel ne Alxuraan rek, kaamil la boo xam ni gaa yi jéem lañ cee dugal yenn ay yi bëgg ci génne kalimatu jihaad yeeg kalimatu yahood ak yu baree baree bari, def ci ay coppat yu baree bari, addis ñu def ci yu baree bari. Waaye Alxuraan ba léegi mooy Alxuraan, ndax am na xale bu ndaw bu amagul 10 at bu ko mokkal, xale yu baree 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 bare bari. Kon changement du am ci kaamil boobu.
Donte am na yeneen kaamil yu gaa yi rax, waaye dëgg gi moom mi ngi ci dënni nit ñi, suñu borom moo koy wattu. Njub gi sëriñ bi indi tamit, waa te moom mooy ci biir lislaam la, moom lislaam la indi rek, lislaam la indi rek, lislaam joo xam ni amul ak yokk, amul ak wàññi, lislaam ju digg doomu. Kon nun suñu bopp mën noo dem ba yàgg doxatu nun mën noo am tànk ginnaaw, teg gi jaar fa neen foo xam ne fi ñu toll nii kenn ku ci nekk gis na ni murit gi nekkatul genn façon murit. Ñaata mbooloo ci nekk yoo xam ni dañoo ànd ak seen mbooloo di caaxaan, di réeral nit ñi, mbooloo yi yokku, ni ñuy boolee ci seen biir pour aw nit sëy sax jaarul yoon, sarte ca mat yëpp duñ ko toppatoo, léegi sëy ba soog a am. Ñaata mbooloo ñooy ñëw rek gi au lieu ñu jàng ba xam li sëriñ bi jàngale, waaye ñu sànni fa la xam-xam boobu, ànd rek léegi di yëngu rek ci ñoom, léegi folklore rek. Ñaata ak yu baree baree bari bari, ñaata ñooy ñëw léegi di dund ci barkeb sëñ bi ak ci yoon wi, di ko dunde rek, te dundaluñ ko, defaluñ dara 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 yoon wi. Nga xam ne ëllëg ñii ñëw ëllëg ñooña duñu fekk dara ci kilifa yenn yi, lii ñoo ko def ci yoon wi te muy luy defar nit. Ñaata sunu ñoom maam yi day, maam Thierno day, ma defa lu ma julloo yaroo fa dëkk ba fa nekk, moom moo ko, moom moo wax ka ko sanc sëñ Maxtaar Gay, mu sanc ko, tudd ko Daaru Muxti, muy Daaru Gay. Waaw, te laata mu koy santit moom fekk na ko sanc na dëkk yu baree bari, sant ko yeneen kilifa yu mag, yeneen kilifa def ko, yeneen kilifa def ko. Kon ñooñu boo xoolee Sénégal di nga daal di gis ni kilifa yii ñoom ñoo fi def lii. En tout cas mbiram moom incha allahu boo liggéey ci yowmal xiyaamit, amu du ca am digganteem ak boroomam ci yu ni daa tracé woon mbir ba yàgg, mbir ma mu yàqoo ci ay loxoom, wala mbir ma la ko yàq jóge ci moom. Déedéet. Kon buñ ne mbiram du dellu ginnaaw, mooy ci liñ weesu rek ci lañu xamee ni mbiram ba mu fi tàmbalee ba bi mu fiy jógee delluwul ginnaaw. Ña ko war a yor bañ ko yoreet jamono changé wul, delluwul ginnaaw. Bi ñu demee ba jamono ñëw nag nga xam ne lu neex waay wax ak foo mën a bokk, koo mën a doon, ak loo mën a métier woo, ak loo bon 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 bon, boo amee xaalis yaway ne ci kaw, yaway jiitu. Ku ngeen bëgg a gis ci xalifa yi ak ku baax fokaat ba moo koy jëkk a gis. Bu boobaa nag kon léegi doxatunu. Léegi kon ñi desal ginnaaw ñoom lañ jiital léegi, ñi war na jiitu ñoom lañ desal ginnaaw léegi. Boobaa nun moom am nañ tànk ginnaaw moom. Waaw, léeg-léeg ñu nit waaye buñ ne lislaam mooy jullit yi, buñ ne jullit yi ñooy lislaam, waaye lislaam mën naa bañ am problème, jullit yi am problème. Waaw, kon murit geet mën naa bañ am problème, mais murit yi am problème ci seen biir, surtout majorité bi. Kon loolu moom nan ko natt ci suñu bopp, muy mbubb moo xam ne ñun nii am nañ tànk ginnaaw, ndax doxatunu moom. Te bu ma ne doxatunu mooy majorité bi moom, ñi ëpp ci ñun moom doxatuñu, wax dëgg Yàlla. Ñenn ñi waxuma doxatuñu sax, waaye ñoom ki taxaw doxatul, Yàlla mën na ko dimbali ba mujj mu doxaat jaar ca yoon wa, waaye yombul nag, ndax la ko tax a taxaw mooy tax jombul mu jombul, mën naa bañ am chance continuer jaar ci yoon moom war na jaar. Mën naa mu changé doxin wala am lu mu wàññi de, maa la wax, wala am lu mu remplacer lenn. Am yoo xam dañoo tegg jaar ci waneen yoon waxee ñoo ko fental seen bopp. Am ñu dëpp moom fa ñu jóge woon ñu fa la ñuy delluwaat. Fa ñu jógoon mooy fan? Mooy ca njaahiliya ga, ca jaahiliya ga. Waaw, kon ay xaaj lañu léegi, ay xaaj moom mooy suñu déggin yu bees yi nga gis nii rek, déggin yu bari doonte yàgg na fi nag, yàgg na fi. Teg sëriñ bi fan ko war a teg ak képp koo xam ne dox na sa diggante ak moom. Benn sëriñ la yoon wi am, ñenn ñi ay jëwriñ lañu, ay jëwriñ lañu. Sëñ bi Rahmaan maa ngi koy nuyu baax, sañ cee moom moo jëkk a def waxtaan maak moom, waxtaan wu yaatu ci wàllu googu, mu yenn ci bu baax a baax a baax baax. Ginnaaw benn sëriñ ñu fi am, ñi dox suñu diggante lañu. Mbokk yi, nan daal di waaxu rek, kun jàpp ni léegi matoo jëwriñ, nu romb la rek, romb la rek.
Amul jige Yàlla ak yépp ni dañ ko jagleel benn famille, dañ ko jagleel benn xeet, dañ ko jagleel benn génération, dañ ko jagleel nangam. Déedéet, déedéet. Jige ju sori sori ju jige am na ni ko Sëñ Tuubaa doon jàngale. Sëñ Tuubaa daana wax.